Leen ak jàmm ami site internet RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek naqar ak tiis bi nga xamante ne rek Ngoundiane daal dinañ koy yeewoo, ginnaaw rek seen mbër mi ñu dippee woon Sa Ngoundiane, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam. Xibaar bu lu mel nag ñu ngi ko daal di xam ne rek ni ki tey ji génn ko àddina ki nga xamante moom mooy G ñi nga ñu gën koo xam ci turu Ngoundiane, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam ni ki tey ji ci àllarba ji yemoo 17 ci weeru janvier. Équipe bu RTV Dakar yëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xeral ko àjjana. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali wàllum politique. Ki nga xamante moom moo teewal Amadou Ba, nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar nag, dafa daal di xam ne rek ne def na ab recours foofu ca kanamu Conseil constitutionnel ñeel nag yenn ci ay candidat ma day rek. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci wàllum làmb. Kii di Modou Lo ak Ama Baldé, seen combat jamono ji nag ñu ngi koy lam-lamee rek ci côté juge bi, ginnaaw rek biñ ne nag lu mën a nekk la. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali naqar ak tiis bi nga xamante ne rek moom moo dal ci kaw joueur bi di Cheikhou Kouyaté, ginnaaw rek bi ñu ko annoncé génnuk àdduna papam ji la. Jamono ji nag ma ngay dal di rek wutali di fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Yoff ngir nag amal fa seen entraînement. Équipe bu dak RTV Dakar yëpp ñu ngi koy jébbal suñu njaal, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Ba tey rek, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali ci demande liberté provisoire bi nga xamante ne rek daal di nañ koy rejeté ñeel nag oustaz Assane Seck mi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy jàpp. Représentant mandataire ak ay personnalité ci seen jëm bopp nag daal di nañuy fësal ab liste candidat ñeel présidentielle 2024 bi nga xamante ne rek ma ngay wéyande di jur coow ci biir réew mi ak coow la dox ci diggante Conseil constitutionnel. Kii di Amadou Ba ci jëmi boppam nag, la mu daal di xam ne rek candidature am validé nañ ko, ki ko validé di Conseil constitutionnel, waaye représentant bi di wéy ci turu maître Amadou Sall daal di nañ déposé ab recours nag ca kanamu Conseil constitutionnel ni ki talaata bii ñu génn, daal di visé bu baax candidat yi. Ba tey rek la mu daal di xam ne ñoom nag ñëw nañ ca kanamu Conseil constitutionnel ci titre ki nga xamante ne rek moom mooy seen défense, waaye nag rawatina seen candidat bi di Amadou Ba mi nga xamante ne rek jamono ji bu ñu sukkandikoo nag ci jàngat bi nga xamante ne daal dina koy def, ma ngay réclamer rek ñu daal di def li nga xamante ne rek moom mooy respect ci nombre principe yi nga xamante ne rek daal dinañ koy teg, respecté candidature yi. Waaye nag mbir mu nu mel nekk na raison boo xamante ne rek bu naturel la. Ci loolu nag ña ngay sàkku ci Conseil constitutionnel rek mu daal di koy jëfee. Kaddu yu nu mel nag, avocat bi ñoom ñoo ko daal di xamle. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek recours bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def. Ne nañ nag réclamation dinañ ko def ñeel candidat, waaye nag bés bu bés ba jotee rek, conseil ci jëmmi boppam rek dinañu ko wax amal. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek lu mënta ñàkk la. Ba tey kii di maître Amadou Sall nag, la mu daal di xam ne bu fekkee dañoo bañ nag ne duñu dugal ñenn ci tur jamono ji, kon nag recours bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def dinañu viser kii di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag kaddu yi nga xamante ne suñu naataango IFM daal dinañ koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen.